De règne. 8 ans mu yore ko couronne roi des arènes, père. Un bon jour, loolu yëpp mbër ñëw daane ko. Li mu tabaxoon yëpp, mbër ñëw mabal ko. Bu Yékini, pour yow tey, ban erreur la def? Am na ñu jàpp ne dafa defoon erreur de communication. Am na ñu jàpp ne dafa am ñu mu tëkku. Am na ñu jàpp ne dañuy dégg sa gars yi naan ne non, kii dafa tëkku géwël yi, géwël yi kenn du leen tëkk. Boobu problème ak Père Bécaye Mbaye. Am na yu bëri yu si xew. Yoo xamante ni daal ñu bëri jàpp ne xëy na loolu moo ko porté préjudice. Li mu bëgg a def, mbindeef mënu si dara. Nit mënu si dara, affaire demee noonu loolu, père.
Voilà, nañ ci génn géwél yi. Géwél yi xamuñ dara. Xamul lu fi ne.
Waaw.
Ku leen Waaw, dégg naa, dégg naa, yow la ngay nettali rek.
Ah, wala mu nekk lu Waaw.
Man ne damaa yaakaar rek. Mais dama la bëgg wax ni la.
Waaw.
Yéen géwél yi, ku leen teral rek tedd.
C'était dëgg la.
Comme sa teraanga jox leen. Ñu ñaanal leen, duñ wax lu ñaaw, duñ def lu ñaaw. Xam nga lu tax? Da nga ñëw may ma 500 francs, mais bi nga ma ko jox nii nga def.
Waaw.
Ma def sama poos.
Waaw.
Su ma neexee jël micro bi, lu ma neex wax.
Waaw.
Te Yàlla du ma ci bind benn bàkkaar. Xam nga lu mu wax? Dafa ni fen buy defar moo gën dëgg buy tas mbokk. Boo ko xoolee ci sens propre bi ak sens figuré bi yëpp baax na. Géwél moo ñëw fekk lu ndaw, mu yokk ko ba mu toll nii.
Waaw.
Loolu mooy 500, ma def ko 5000. Géwél moo ñëw fekk lu ñaaw tam, mu defar ko ba mu rafet.
mu ñaw ko, Si si.
Li amoon entre bu Yékini ak
Père Bécaye.
Bécaye Mbaye, loolu ay problème wax la woon rek, mais Bécaye xamul dara. Maa ngi moom a yam, su ma mbokk la, jiiri ngoone maalo be sàmba kuli ma ca sengi naat ñoo bokk maam. Mais li ma mën a xam mooy Bécaye musuma teg sama tànk këram, mais Yàlla rek laay waxal. Xam nga Yékini li ko daan, Yàlla.
Loolu nga jàpp.
Benn Yàlla. Quant à erreur nag, erreur la, erreur de communication, faute de gestion xawma, wala faute technique, wala lii wala laa am na. Parce que su fekkante ni Balla Gaye dafa ñëw pousser ko à l'erreur avant le combat, wax naa ko léegi. Na ngay wax sa combat buy doog a taxaw ak li ngay wax à la veille, na nga fexe ba mu nuroo après. Yékini la mu bëri ci carrière am yépp, la mu daan wax ci commencement bi ak la mu daan wax la veille ak li mu daan wax fin bi, ñoo doon nuroo ba mu des combat boobu.
Mais père, foofu noonu.
Waaw, ma ñëw.
Doguma la de.
Mu ma ñëw.
Damay bañ loolu de.
Waaw, ma ñëw.
Loolu.
Waaw, ma ñëw rek.
Waaw, aja, allez-y.
Non, bu reeree sama xëdd quoi.
Waaw, aja, allez-y, allez-y.
Xam nga lu tax ma la ko? Su fekkente ni tey Yékini dafa mer, moo xam Bécaye la mere comme ni nga ko waxee, wala ku mere, parce que am na ay champion sax yu mu wax, yu mu tudd sax, def allusion ci ñoom, nee na ñi takk ak ñoo xam ne ngi takk seen rajo di wax, mais bu laam ji passé bu ñu tekki rajo yi. Kon boobu moom il savait pertinemment que ni moom après làmb ji moom ñoo ñëpp dinañu rus. Dama lay jox analyse boo xam ne sàn ko sama kooku sama man rek la concerné.
Waaw, si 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 si.
Kon soo ko déggee foofu day jàpp ni moom incha Allah day metti rek, mais day daan. Su paree nag ñii di wax ñëpp, bu kenn weddi, ñëpp dina taxaw, dana leen dénoncer. Mu waxaat ne kenn mënu maa tere def li ma bëgg a def. Tuddul kenn nag.
Waaw.
C'est un défi bu mu lancé, nañ ko jàppee défi rek nag. Mais erreur de communication la.
Mais loolu, père.
Waaw, da nga may bàyyi nag, xaw nag bul indi affaire kii nag, bàyyi ma ñëw rek. Parce que xam naa ne mënoo gérer li may wax.
Waaw.
Mais loolu la, loolu la.
Xaaral noppi.
Parce que boo nee kenn mënu maa tere def li ma def, kooku da nga lancer un défi. Xam kan, point d'interrogation, kan la ko lancé? Je sais pas, man du ma ci dugg.
Ku nekk mën na cee frustré wu gis boppam.
Gis boppam.
Waaw.
Même sax am na ñoo xam ne sax naan kii Yékini de tey dafa jëfur, Yékini tey xàmmeetuma ko, Yékini moom tey da daan jiital Yàlla. Mais tey dafa waroon wax incha Allah wala lii indi ay complications yoo xam ne lu ne la ko nit ñi interprété. Yooyu yëpp nag erreur la tudd rek, mais soo waree daan doo xam li ngay wax.
Voilà.
Kon da nga may bàyyi rek. Parce que man fi du ma wax ni je communique bien, mais xam naa communication.
Si, bu baax.
Xam naa communication. Loolu ni ma ko mën tuddee mooy soo waree daan dootoo xam looy wax. Dootoo xam, dañ dootuñu la xàmmee. Et puis tu deviens nerveux. Yékini dafa dem ba combat ba ci gis ni soo xamul da nga naan bés bi daf ko dépassé, or que c'est tout à fait le contraire.
Est-ce que boobu gisul ne dañ ko sot?
Mais kon du waxee noonu.
Boobu santirul Parce que li nga wax rek, Sénégal souvent Mën nañ la buux ba nga nekk au sommet, mais duñ bëgg nga yàgg fa.
Waa kay, waa kay, waaw, sot. Sot. Wax naa la ko. Nee naa leen, nee na ñi takk rajo yi.
Waaw, est-ce que moom Waaw.
Kon ñooñu ñu ngi sot. Parce que ñi takk, mun naa la wax champion ya mu doon wax après le combat la. Mun naa la wax diw ak diw ak diw, ñoom ñoo doon wax naan dañ koy daan. Ba ci Bécaye Mbaye bii mu accusé, accusation la, parce que daa dégg. Dafa am benn écho mu am ñu wax ni Bécaye lii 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 lii, mu dégg ko mais fekkewu ko. Ay nit nag làmb ci tollee foofu, nu ñuy lekkee xaalis dafay bari. Am ñoo xam dañuy seet nu ñu mënee jege mbër mi. Am ñoo xam dañuy bari na ay affaires yu ci am. Yékini nag dafa jël considération ci yooyu yëpp te mosu ko def. Mais c'est très normal nag, ndax information la ak yooyu da nga koy jël, mais doo ko wax. Da nga koy garder. Soo toogee ci plateau comme nii la veille du combat ou avant veille du combat, da nga koy garder noppi. Su la neexee sax bul ko bëriwaale ndax baaxul. Mais boo xoolee la mu wax te plateau ba, da nga koy gis ci kanamam.
Dafa mer. Jour làmb ja dafa ñëw tamit indi loolu.
Indi loolu.
Yàlla dogal Balla Gaye gën ko lucide ci combat ba. Boo xoolee tam ci côté yu bari, Balla Gaye moo gënoon nekk ci combat bi.
Combat bi, c'est.
Toujours souriant.
Toujours souriant.
À l'aise.
Confiance. Balla Gaye, il était beaucoup plus confiant que Yékini. Yékini moom mi ngi gaar xaar rek ni na arbitre bi sifflé rek ma def ko li ma koy def moom, parce que musul daanu ba foofu. Li ñi ñaa ngi def lu ne, ñi ngi wax, ñi ngi jéem, mais bu soobee Yàlla dana daan. Man maa ci boole bu soobee Yàlla sax, mais moom ba muy wax danaan lu mën a xew lay wax naan incha Allah kenn mun maa tere def ma def. Baat boobu nag mën na ko yàqal comme waaye liñ ko jël lépp delloo ko Yàlla, xam ni foofu la waroon a yem. Benn reñ la boo xamante ni cycle bu waroon a jeex korog la.
Waroon jeex.
Jeex na.
Na ko sante Yàlla, 8 ans keneen dootu ko fi def.
8 ans roi des arènes.
Man maa la ko wax. Couronne bi, keneen dootu ko yor 8 ans.
Toog 15 ans daanu woo.
15 ans daanu woo. Loolu keneen dootu ko fi def. Parcours boobu c'est fini, loolu doy na.
Mais gàcce ngalaama ki ñëw fekk ku tabax loolu yëpp, fekk ku def 15 ans d'invincibilité, 8 ans roi des arènes, daan fi ñu gën a tëj làmb. Xale bi ñëw daan kooku noonu. Père, la ma mën a wax ci Balla Gaye 2?
Ok.
Le fils de Double Less.
Ah.
Magi Sa Thiès.
Magi Sa Thiès.
Waaw.
Xam nga dono day dëgër.
Waaw, Seydou Buri Bàccali.
Dono day dëgër.
Waaw.
Ku sa baay Double Less.
Double Less.
Double Less ci boppam di sa papa daa doonu làmp. Da ko jël si ñoom Fodé Doussouba.
Doussouba.
Jël ko ba ci Fàllaay. Wàcc ñëw indi doom yoo xam ne ñoo ko dàq bëri moom.
Waaw.
Double Less, Balla Gaye ko dàq bëre, Sa Thiès ko dàq bëre. Man dama ko seetaan. Double Less premier combat am ba bi muy tekki nga moom seetaan naa ko. Lam doon bëre.
Balla Gaye moo dàq Double Less bëre.
Bokkuñu. Bokkuñu. Double Less, arbitre bu sifflé day daw rek bal la téye sa ngem, sëq la ba nga ñëw, mu xëcc la ba nga ñëw, mu jongle la.
Waaw, ñoom loolu la ñoom.
Wala mu kottu la ci biti wala ci biir. Daal di lay modd comme dafa amoon taay bi. Li ñuy wax modd moo yéeg. Yaay dañu da koo kott caxabal yéeg ko. Loolu la daan bëre. Olof ni modd, mais presque combat bi yëpp loolu la. Ñéew na lu muy ñëw lonku gal gal xattar wala tëgg
Double Less mën na bëri su fekkee ne kele bi mu bëgg a def la lay def te mënoo bañ mu def la ko kay.
Non, li ma wax bokkul ak mënta bëre. Dama ne Balla Gaye moo dàq bëre.
Waaw.
Balla Gaye ku mu dàq bëre tere wala man bëre.
Moo la Balla Gaye moo la dàqal bëre.
Non, moo ko dàq bëre sax. Balla Gaye demi flexion yi muy def.
Waaw.
Xar.
Waaw.
Sànni. Nga jaar fii dem daanu ñu fa ni mu daan Ousmane Diop.
Waaw.
Bëre yooyu.
Waaw.
Ak daw non, Balla Gaye li muy bëre ci am, Balla Gaye il fait partie de l'un des meilleurs de sa génération.
Mën bëre.
Man maa la ko wax.
Macha Allah.
Parce que doo taxaw Eumeu Sène nekk fii à côté, Modou Lo ne fee, nga naan Balla Gaye c'est le meilleur, ndax soo ko defee keneen moo lay weddi. Même si c'est vrai, même si c'est le meilleur pour yow wala pour ñeneen.
Il fait partie des meilleurs.
C'est valable pour man, mais peut-être ça peut n'a pas été valable pour Paul. Kon da nga naan Balla Gaye c'est l'un des meilleurs. Mais son papa moom, Balla Gaye ko dàq bëri.
L'un des meilleurs.
Léegi nag su ñëwee nga bëgg ñu laaj qui est Balla Gaye. Ah.
Du neex a wax.
Non, dina neex a wax sax, akay neex a wax.
Waaw.
Balla Gaye nag nga wax kan mooy Balla Gaye. Aka neex a wax. Xam nga magi Sa Thiès, doomi Double Less nangam déedéet. Da ngay dem xoolaat.
Li mu fi def.
Panoplie. Li Balla Gaye li mu def ak fi mu jaar ak bi ñu doo ko door ak kan la daan ak kan. Depuis ñoomin Tyson Junior ndem si Yàlla si ñoom Coly Faye, ñoom Ousmane Diop, ay ndaanaan yu mel noonu. Nga xool tamit Balla Gaye bi mu bëri ñoom Bathie Seras.
Bi muy daan Modou Lo premier combat bi.
Waaw, 2010. Oh. Boobu même kii la ak kii, même combat bi Yékini ak kii, parce que boobu Balla Gaye moo gën a nekk ci combat bi. Ba pare am avantage bu Modou Lo amuloon. Mooy ëpp moo ko prolonge. Te Balla Gaye du la xaar.
Du la xaar.
Te gis nga mbër sooy bëree moom moo ëpp la doole. Jëkk ko jàpp.
Waaw si.
Soo ko jëkkee jàpp yow. Yow yaa gën a mën a am li nga bëgg yow, comme moom su la bëggee, su la jëkkee jàpp, ndax su la jëkkee jàpp yow te amoo jàppagoo yow li nga bëgg yow xamoo noo koy amee yow. Te Modou Lo li muy mën a bëre combat boobu avant mu xel mi ñëw, avant muy jàpp, avant muy def, Balla Gaye def na ko li mu koy def ba dem yoon. Mais ku mën a bëre la.
Moom Modou.
Bi Balla Gaye dawee dëbb ko kii pare jàpp ci kii bi, boo xoolee Modou Lo bi ko Balla Gaye kii, Modou Lo daa génn tànk ci biti.
Waaw si si.
Looloo yàggal sax chute bi. Sinon Balla Gaye da koy daan ci action mu njëkk bi.
Kal ko.
Kal ko. Mais Modou Lo dafa mën bëre, day bañ di bañ di bañ di bañ di bañ ba jaaxal, parce que boobu Balla Gaye téye na ko xam ne tant que bàyyi ko Modou Lo du gis. Te gis nga mbër bu mënee bëre bu ko bàyyi mu réfléchir. Ba ci bi mujj bi noonu la ko def.
Dëgg la.
Da koy perturber. Balla Gaye na foofu indiwul sax dóor, ab dafa siffler rek mu dox ci kawam. Modou Lo di xalaat di def ay affaire mu cadré ko, daw jàpp ko def ko li mu koy def mu jeex. Mais dama la Balla Gaye billaahi wallaahi laa lay wax ni bu bàyyee làmb.
Mooy làmb.
Ah.
Loo mën a wax si Balla Gaye, Paul?
Mooy làmb. Bon, nañ nekkee ci Yékini.
Waaw.
Parce que ci combat mook Balla Gaye, man dama am lu ma gëm quoi. Te li ma gëm noonu Yékini noonu la waxee. Gis nga ni soo amee confiance sa bopp, moom dafa ne moom daan la gëm, gëmul daanu.
Waaw.
Et il avait parfaitement raison.
Tout à fait.
Parce que communication.
Lu changer communication.
Communication dafa bëri sens. Communication dafa bëri ay yoon aussi.
Yow yaay xool li nga xam ne moom moo la arrangé, toujours nga koy wax. Moom wax boobu mu wax noonu, moom la doxalee ci làmbam. Gëw ma daanu, daan laa gëm. Nit ñi nag ñoo am seen perception di xalaat. Di naan kat kii lu mu wax waru ko wax.
Non, dafa ne kenn mun maa tere def.
Non, xaaral.
Baat boobu kese rek.
Non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, maa ngi ñëw. Nit moo am. Tey làmb dina am fu mu toll, père. Dina am làmb, dina am fu mu toll. Ah, yow mi nekk ki nga xam ne yow yaa war a jëflante. Yow yaay jël làmb ji en main. Loolu moo tax mu wax loolu. Mu ne kenn mënu ma tere ma def li ma war a def, mais kenn mënu ko tere mu daan Balla Gaye, kenn mënu ko tere mu communiquer. Kenn mënu ko tere, kenn mënu ko.